Rahim. Bismillahi ma sha Allah. Laa yasrufu alxayra illa Allah. Laa yasrifu suu illa Allah. Wa ma bikum min nixmatin fa min Allah. Wala xawla wala quwwata illa billah al alil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana imaamillahi almahdi almuntazar, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Nasrun min Allah wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu bokkoo suñu turu Boroom subhanahu wa taala, moom mii lépp, wane ko ci fépp ak ci ñépp. Moo tax moo jar lépp. Ñu koy waxe saa su nekk. Nit dina wax moroom nitam ne ko, koo xamul noo koy def, ni mu def moo tax. Moo tax it ñun suñu boroom xamuñu nu ñu koy def, ndax ni mu ñu def moo tax. Noonu melal ni ñu mel ne ci ñun mooma, waaye mu def ko te laaju si ab pay. Yaa ngi koy xam boo ci manqué woon benn cër dem hôpital, di nga xam valeur li la sa borom defal. Ñoom danañ la laaj ak pay, te ni mu war a mel du ko mel. Kon ñu ngi koy sant ci xéewalam yi nga xam ne wax nañ ko saa su nekk, duñ ci tàyyi, duñ ko jee jéem a takk, duñu ko mën. Mu jekku nu itam ci fànn yépp te wanuñu ko. Léeg-léeg ma wax ni jël exemple ci ñi nga xamante ni bii ñoo yor oto, tudd ay transporteur ci jamono jii, nga xam ni léeg-léeg dem bi day xaw a am nu mu demee. Am na si ñoo xamante ne ci la ñuy profité, jekku nañ la, yëkki paas yi yóbbu ko ci niveau boo xamante ni bi la Yàlla xam doy na, ndax dañ la jekku moo tax. Léeg-léeg nga dem feneen fu mu mënti doon rek ci looy soxla, waaye ñooñ buñ la jekkoo dañ la koy wan, waaye suñu borom moom daf nu jekku te wanuñu ko, ndax nokki gii rek suñu taxe woon rek dana metti lool ci ñun. Yaa ngi koy xam ci tawat bi ni nit ñi soxlaa ak nokki. Kon ñu ngi koy sant moom subhanahu wa taala. Di muslu ci yàqkat bi nga xamante ni bii am na bërëb yu mu mënul egg, waaye am na mbokkam mu muy yebal muy bakken. Moo tax Yàlla nu Yàlla boole leen tënkal ñoom ñëpp ba duñu mën ci ñun dara. Moo tax waxkat ba waxoon na ni ca wayam wa: fa inna amaarati bi suu ma taadat min jahliha bi naziri shaybi wala rab. Ku lay digal safaan wala li lay digal safaan, moom ci boppam waroon na la ci booleel waar la, wala mu waaru ne tëlee ngi ñëw. Su dee ak ndaw a tax nga mën yu bari, nee na tëlee ngi ñëw, magee ngi ñëw. War na la boole waale ci waar woowu, ndax koo gis mu mag la rek, at yi nga am amoon na ko. Mu dem ba ci biir sax ci la mu la gëmloo, dundaloo la ko, mu tudda bànneex, mu ne fasrif hawaaha wa xaasir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla, mu ne yusmi aw yasu. Mu ne na nga bàyyi, na nga moytu, na nga teg fële loolu nga xamante ni bi mooy bànneex, te na nga moytu mu méng la, mu dominer la, di la conditionné. Da ngay gis ku naan booy man manuma bañ a baali, sama deret la bokk. Kii naan man manuma bañ a moy, sama deret la bokk. Kii ku nekk ci safaan da gis ku koy bàkko. Mu ne waa bu dee am ngam xel, fasrif hawaaha, mooy tandikul loolu te moytul mu méng la. Ndax kii di tux paquetu cigarette, xëy na boo demee bakkenam benn cigarette la laajoon, mu jox ko mu laaj ñaar, di ko laaj ba paquet ba yàgg sax mu génnee ko ci domaine cigarette, dugal ko ci beneen domaine. Moo tax mu ne su demee ba dominer la, dina la gàcceel, dina la indi laago loo xamante ni ñëpp la koy xàmme. Kon Yàlla na ko Yàlla tënk. Di julli nag ak a sëlmal ci ki nga xamante ni lépp lu fi yàqu moo ko defar, mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Mag ñi nee nañu budul koon ak Bàyyi Laay, Lay lëndëm sànk fiiw gaay. Ndax kii tax ngeen di laay laay, mu ne Yàllaa ko yónni. Ñu ne nan ngeen ko, fan ngeen ko teg ci nan? Mu ne ndax dañoo gis ne du jàng ci téere te du ci xalima, du daa. Jàngul bindul, kenn gisu ko ki téere. Ñu ne xam-xam ba raw na fóore te jàngul bindul. Jaaxal na lawliyaa iya te jàngul bindul. Li ko wane nag te firndeel ko mooy dafa jiite lanbiyaa yi. Yàlla nag lu muy def dana ci indi exemple, moo tax mu indi yonte Yàlla Isaa ñu xàmmee ko. Te yonte Yàlla Isaa jiitu ci yonente yi, Maam Baay Laay jiite ko, kon yaa jiite lanbiyaa yi. Bu la neexee li may wax saa su nekk nga weddi, waaye yow mi weddi Seydina Limaamu ak ooteb Seydina Limaamu dafa mel ni wéexu weñ, weñ wuy wéexu. Nee na wallaay tarewul ñay wi daanu. Depuis 1883 ba léegi gaa yaa ngi wéexu, ngi weddi, waaye nag ñay wi mu ngi daagu. Su ngeen seetee oote bi mu ngi dox ni mu war a doxe, mu ngi dem fi mu war a dem, nii war a ñëw ngi ñëw, macha Allah. Kon sanga boobu nga xam ni lu fi yàqu moo ko defar, muy Seydina Limaamu. Te dëkk bi, milieu bi, wallaahi bu dul ko nag Limaamu Laay mii oote, li fi nekkoon xëy na dëkkoo fi xamoo, waaye ñi fi dëkkoon xam nañ bu dul woon ak Limaamu Laay mi fi oote fii, wallaay kuy jéem a leeral ngir mii bi lay doo ko fekk yaa koy uute, ndax doole ji fi nekkoon ci lëndëm. Di ñaan ak a ziyaar way juróom ñu tedde Maam Alassane ak Maam Coumba Ndoye. Nga xam ni Maam Alassane li mu amoon, lay bàyyi amu ko ci kaw suuf, ndax meññ xayru xalqillaay, gën ji mbindéef ngay way juram martaba foofu la yem. Maam Coumba Ndoye noonu. Te Maam Coumba Ndoye itam dinaay wax ni nañ koy waxal li nga xam ne moo ne ci moom. Ñun soxlawuñu ku ñuy yëkki la di ñu waxal loo xam ne nekkul. Maam Coumba Ndoye li ko waykat bi wax rek moo am. Ñi jur yonent yi doo ci maasoo kenn. Yonente yi seen yaay amul kenn ku ñu mën a indi ñu ne moroom lañ ak Maam Coumba Ndoye. Maam Coumba Ndoye yaay yonente yëpp la dominé. Kon yaayi wàlli yoog sëriñ ñun duñu tardeel, duñ ci débat. Ndax Maam Seydi mooy ibnu Mariama. Te bu fekkente ni dañu tagg Maam Mariama ci li ko Yàlla joxoon indil ko, waykat ba tontu na ne fa atat xawma bi afdal mimma xamalat qabla Mariama. Du dee Maam Seydi dafa gënoon, ku ko gën ñëw. Looloo waral biñ ko dugalee jàmmalaay, waxuma bi muy dund, biñ ko dugalee jàmmalaay denc Seydina Limaam, bu fay dem day xam ni ku ko gën a ngi nii, day raam naan libaasa laay Rasuulu laay ay laay mu baax ma ilaa bi afdal. Da ko firndeel dal dina jamono ku ma tëkkaleeg sama baay dinaa ko la yokk yow, ndax sama baay ma gën. Daan na wax ni laay man rek su ma gëmee sama baay àddina weddi mu doy, ndax Maam Seydi bu jamono bi yëpp toogoon ci benn balance weddi bàyyi lay alayhi salaatu wassalaam, moom Maam Seydi toog ci beneen balance bi dina leen daane, ngir poids ak Seydina Isaa moo ni toll. Kon Maam Coumba Ndoye ñu ngi koy ziar, te xëy na ci biir dinañ ci wax li tax Maam Coumba Ndoye amul moroom, te moom rek moom mooy université bi jaral jigéen war a roy. Te moom Maam Coumba Ndoye dafa baax te xamaguñu doomam, te fii koo fi dégg nag sa dooma baax baaxal la. Maam Coumba Ndoye dafa amoon baax ak boppam, booba kenn xamul doomam, waaye keneen koo fi dégg doom jee baax ñu doo ko wax ak mbaaxam. Yal na leen Yàlla fayal. Ñaanal suñuy néew ak néew jullit yëpp. Tey ziar nag ki nga xam ni mooy Baye Abdoulaye, moom mi nga xam ni ñun ñii war nañoo mën roy ci moom, ndax waykat ba wayoon na ko benn way woo xamante ni lu wér la.
Nee na Abdalaay bu ko neexoon ruugu rot mu ne cas jël yóbbu jànnatu bàyyi laay, mu ne parce que maam ja moo ni yoneen. Ku am cërëb di ràmmu nit te dafa leer nañ ne xëy na kenn mu neex nga bañ ko gëm, waaye ñun gëm nañ loolu ci Baay Abdullah, ndax lay firnde moo tax am na luñ ci xam. Ku am cër boobu kon sa dugg ak àjjana jafewul. Waaye mag waykat bi teg ca ne loolu lépp mu amoon ci cër mooy masta julli te jàpp, masta wirde te ñaanul, Alxuraan di soppeem, maam ja moo di yeneen. Kon cër boo am ak noo mën a mel, jaamu Yàlla gi moo ko wala valoriser. Kon suñuy cër nañu ko teg fële te jiital jaamu Yàlla gi. Sama maam Alassane mu maam Babacar daf ma wax ni ma mbay, ma ne ko laay, mu ne ma jiital sa ngëm doo ko teg juddu. Mu ne boo jiitalee juddu doo ko teg ngëm, juddu gi dalay pakkastal. Maam jiin mu baax mi ne ma mbay, ma ne ko laay, mu ne ma nekk sëtëb bàyyi laay, mu ne ma ndugg mu rafet la, togga bi yaa ci des. Kon yooyu la exemple fekk nañ ko ci shérif bu tedd bi Baye Abdullah, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di ñaanal jullit yi, Yàlla def jàmm ci àddina bi, jëlee nu fi mbas mi, koor gi itam Yàlla nu suñu borom nangu. Ñu bëgg rek xëy na barkeelu ci jënn jëmm nga xam ne ñun moom rek la ñu xam, moom la ñu am, mooy Baye Laay, rien que Baye Laay, toujours Baye Laay, Baye Laay forever. Loolu la ñu xam, xamuñu leneen, moom la ñu gëm, gëmuñu keneen. Te wallaay wóolu nañu, te wallaay masunoo am déception ci moom, ndam rek la ñu mas a am. Moo tax imaam sax ne boo yeboo teral fu ñu jëm, fu nu wàcc am nañu ndam, ndax dañoo boole ñaari ngalam ba pare di xayaarul ummati. Kon lay sanga boobu maam Baye Laay mu baax moomu naka àddina bépp a xam, sikar sax sikar nañ ko. Baye Laay la nu yónni, wuyu leen yónnee ñin saawoo yaaram bi, parce que Baye Laay la nu yónni. Ku dul maam Baye Laay yónniw ñu la, yóbbantewuñu la. Maam Baye Laay la nu yónni, ku dul maam Baye Laay yónniw ñu la laay te yóbbantewuñu la. Yaa ngi koy xam ci ku Yàlla yónni ko woote, ku mu yónniwul xamuloo yoonu pey ba bay war a woote. Te ku Yàlla yónni nga woote, te wallaay ku mu yónni doo sañ a gànt. Laaj ko yonent Yàlla Muusa bi ko Yàlla yebal ci Firawna muy ay lay, neex dem naqari dem. Kon jëmma jooju Seydil Ba Seydina Limaam mu baax moom nga xamante ni bii macha Allah li Yàlla def ci moom def na ko ci moom ba pare. Moom parcours am zéro faute, mooy avant, pendant, après. Yàlla def nag moom Seydina Limaamu am genn góor gu baax ku tudd Baay Abdoulaye Sylla, jël benn turu Yàlla mu yaa Aliyu, liggéey ko ba Yàlla defal ko ijaaba. Mu bëgg a dimbali jamono ci kii ñu réere, comme yéen ñëwu leen gëstu ko, te dafa waroon ngeen ñëw gëstu ko, dafa waroon ngeen ñëw laaj ko. Nii ngeen di gëstoo, di déglu information fu nekk, nangam ak nangam, di lijjanti lu ne ba lu ne ngeen xam ko. Lii tout près la, waroon nañ ñu gëstu ko, mais defuñu ko. Baay Abdoulaye Sylla ne kon mu baaxee leen, bind benn téere, yow mi réere Seydina Limaam, mu tudd ki Isaalul Jahl fii tariix ya, dimbali ki nga xamante ni dafa réer, réere Seydina Limaam. Maam Malick Mbaye nee na maam Limaamu Laay ku mu waarul nee na dangaa sore fa mu nekk. Mu dal di wax moom Baye Abdoulaye Sylla téereem bu baax bu tedd woowu nga xam ne li ci nekk si njariñ ak i ngëneel, macha Allah. Mu dal di wax ni bi bismillah wa shukrullah, mu ne tax yaa xulóob axlullah, mu ne di tàmbalee ci tur Yàlla bal wala di tudde Yàlla rek, di tudde Yàlla. Xam ngeen ni fii kër Seydina Limaamu ñoom ñoo moom loolu, te ñëpp a nangu ne ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ñëpp a nangu nañ ne turu Yàlla mooy dundal xol, turu Yàlla mooy dundal xol. Moom bi mu ñëwee mu tàmbalee foofu Di la wan boppam ci gëm boroomam. Tàmbale na mbiram ci Yàlla, waaye teg na ko ci di sant, parce que nee na mooy dundal xolu gaa Yàlla yi. Ñu jël ci ab taxawaay ci li nga xamante ne bii mooy xolu gaa Yàlla yi. Te dafa nekk mbir moo xam ni kenn ku nekk ci ñun war nga ko bàyyi xel lii mu wax. Kon ñan ñooy gaa Yàlla yi? Ñooy ñi nga xamante ni bii ñoom lañ tudde ëxlulaahi. Ëxlulaahi, boo jëlee ëxlu laahi muy ñaar, waa Yàlla. Ëxlu mooy waa Yàlla, ñii nga xam ne Yàllaa leen moom. Fii feneen foofu dem dañ naan waa kër diw, waa kër diw, waa kër diw, ñii nag waa kër Yàlla, maanaam waa Yàlla. Mu ne ñooñu groupe lañu rek boo xam ne duñu quantité, qualité lañu. Moo tax dañ naan bariwuñu, duñu bari. Même boo demee ci entreprise, société yi nii, boss yi ñi tudde boss dañuy néew. Boo demee armée, gradé yi dañuy néew. Ñi gàddu seen tëni topp mbedd meeg seeni kii di daw ak nangam ak nangam ñooy ëpp. Te bu guerre amee sax ñooy dem, ñee jël seen yu sedd toog. Te billaay ñoo yore guerre bi. Ñoo ñu toog ci seen i biir ak seen yu sedd, ñaar ñett ñu ne jaar leen ni, jaar leen ni, ñoo ñooy te ñu néew lañu. Loolu mooy kuréel Seydina Limaamu. Mu ne nag turu Yàlla wii ñu ne dëkke boole ko ak di ko sant, nee na mooy dundal seen xol. Te wallaahi azim, maa libaas nag nee na raxas xolam ba muy fayaax, lu say lu bon mu rekki ko, nga mel ni saaba door a baax, lu say lu gën mu dolli ko. Li ñu waxoon léegi ci yonti Yàlla Isa, loolu ci gën gi ko Seydina Limaamu gën, gën ko ci ay mission. Waxkat ba nee na ko axuuka Isa daa maytan, mu ne fa xaama la. Isa moom da daan fekk néew rek bu faatu ba yax yi fënax, mu daal di koy dekkal, daan na dekkal ay néew. Waaye yow wa anta, yow Seydina Limaamu, ax yeyte ak yàllan minal umam, yow da ngay fekk ay génération, ay génération, génération ñoo xam ni seen xol dee na, nga dekkal seen xol. Xoolal kii, Alxuraan tagg na ko ci dekkal gu muy dekkal nit. Waaye nit mën naa dekki di dox. Yonente nee na li gën ci nit mooy xol, su baaxee lépp a baax, su safaanoo lépp a safaan. Mu ne ko yonent Yàlla Isaa da daan fekk nit mu dekkal ko, yow nag da nga ñëw dekkal xol. Ñaata ci génération la seen xol dee woon, mu dal di ñëw dekkal moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu jox nu lu mooy dundal suñu xol, te kon moo koy dekkal. Kon ci wàll woowu nga xamante ni mooy wàllu xol bi Baay Laay Si la wax, ci wàllu dekkal bi Baay Laay dekkal xol yi, mooy raxas xolam ba muy fayaax, lu say lu bon mu rekki ko, nga mel ni saaba door a baax, lu say lu gën mu dolli ko. Asalaamaaleykum.